Ku ne xam na ne mbirum Serigne Touba day yokk di yàkkali ko ba tax kenn mënu koo natt ci genn fànn, ndax moo waxaloon bopp ne fustu ayyaami asdarat umuusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi. Sama démb june mooy gecceel sama tey, sama tey june sama ëllëg moo koy gecceel, dana ko gecceel. Kon mbirum Serigne Touba doonul lu yem fenn, day yàkkali ko waxtu wu ne, ndax loolu lu mu dégg woon ak borom la, ñaan ko ko ba suñu borom may ko ko, tax mu wax ne yaquudu li manaafi al buldaani xatti bila azan min al abdaani. Kon Serigne Touba lépp loo xam ne gis nga ko muy lu baax ci àdduna, lépp rek suñu borom dana ko matan andit ko ci dëkkam bii. Moo tax nag yi nga xam ne dolli nañ ko ren ci màggal gi, muy loo xam ne daanaka sax ñi ngi jéggalu ci wax gi ci kanamu sëriñ bi, waaye day lu gàtt loo xam ne dañ ko ci ñaan digal rek leeral ko tuuti, ndax ni ma ko waxee léegi rek mbirum yoo xam ne luñ ci dolli la daana ci am naka jekk sax, waaye nag mbirum sëriñ bi wërteem ci benn barab. Loolu mooy bokk na ca ne ko kilifa yi daan diglee rek, te yaakaar naa sëriñ Abdou Lahad daa ko wax ak sëriñ Saliou ak sëriñ Abdou Khadir ak ña leen njëkkoon ñëpp, daa wax ne màggal yi ñu ci jàng ay kaamil di ko def addiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko defal sëriñ Tuubaa addiya. Kon loolu ren nag mu am luñ ci yokkaat loo xam ne sëriñ bi daa joxe ndigal bu weeru safar teroo rek fépp ci àdduna ñu di ko màggal, di ci jàng alxuraan ak xasaay di ko defe noonu. Waaye fii ci Touba nag nu fas yéene incha allah buñ demee ba ne suba la màggal gi muy le 17 ak le 18 bi, ñu tëral ci njàngum alxuraan ak xasida moo xam ne dañ koy defee ci barab spécial boo xam ne dana méngoog niñ ko war, ni ñu war a jànge, ni Serigne Touba diglee alxuraan fi ñu ko war a jànge. Mu doon barab boo xam ne dana ay junni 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 nit ñoo fay toog di jàng alxuraan xasida, te muy doon ñoo xam ne du dakk incha allah bu xasee tàmbali ba xaaju guddi ba fajar tisbaar heure yëpp ñu dem ba mënatuñoo jàng, ñeneen day ñëw. Ñeneen di toppatoo itam dañoo wut ay nit ñoo xam ne dara du seenub liggéey lu may toppatoo ñuy jàng, nga xam ne ñooñu buñ demee ba wàcc ñeneen wutu leen. Loolu mooy ci fànn googu. Kon loolu itam dañ koy ubbi buñ nee suba la màggal gi ci lay tàmbali ba keroog màggal gi di jeex, nga xam loolu moom day continuer di dem. Bu loolu jàllee itam def nañ ci leneen loo xam ne luñ ci yokkaat la, mooy benn exposition bu mag boo xam ne dañ ko def ci bis bi. Ñi ngi koy defee ci diggante jullikaayu xit bi ak kër Serigne Bara moom Serigne Touba. Baas la boo xam ne bu mag la, mën na 3500 mètres carrés, boo xam ne fa bokkute fi ñuy defee cérémonie officielle bi, waaye foofu exposition la boo xam ne dañ faa def lépp loo xam ne histoire Serigne Touba la. Fépp foo xam ne Serigne Touba jaaroon na fa rek, tàmbalee ko ba nga xamee ne feeñ na ci àdduna ba di mu ñibbisee Touba, bàyyiwuñ dara. Lépp loo xam ne xam nañ ko ci mbirum sëriñ bi, ndax Serigne Touba mbiram doon luñ mën a takk, doon fuñ luñ mën a bind ci barab itam, ndax koo xam ne li nga bind li ci feeñ rek buñ ko xoolee ay tonnes yu bari la, te liñ ci suul, lim ci suul ci géej gi ak yi nga xam ne kenn gisu ko moo ëpp. Waaye li nga xam ne mën nañ ko ci génne ci ay jaar-jaaram ak yoo xam ne jaaroon na fa, muy loo xam ne histoire bu wóor la boo xam ne segg nañ ko ba xam ne lu jógee ci sëñ bi lu wér la. Ku ci ñëw te bëgg faa xam dara, boo fa demee boo ko visité da nga fa dem. Ñi ngi ko yëgee ñëpp itam, ku agsi na nga fexe ba dem fa àgg fa xool ko, ndax ay fànn yu bari la, dañ ko def ay pavillon yu bari yoo xam ne am na fànnu diggante Serigne Touba ak éducation, am na wàllu culture muy loolu, am na wàllu art, am na wàllu dëkk bi ci boppam social gi ak développement dëkk bi, bàyyiwuñ genn fan dal. Exposition bu matal la boo xam ne te def nañ ko ci xarala yi gën a mujj, nga xam ne dañ ko boole ak ay écran géant yoo xam ne foo ne ci dëkk bi lay jàll foofa, dañ koy tàmbali incha allah, ñu ngi koy war a ubbi le 23. Waaye ci biir loolu itam képp koo xam ne mbooloo mi xat na bu mënoo fa àgg itam ci li wër penc mi ak yenn lenn ci penc yi dañ defee ay écran géant yu mag yoo xam ne boo fa nekkee da nga mën a seetaan lépp. Loolu itam luy continuer doon ba màggal gi jàll, muy doon loo xam ne luñ ci dolliwaat la, te muy loo xam ne ñàkk nañ ci mbirum Sëriñ Tuubaa sax amut loo xam ne jar naa wax, waaye ñàkk nañ ci lu ëpp 100 million te ay taalibe Sëriñ Tuubaa rek ko def. Loolu itam kon ñu ngi sant taalibe yi nga xam ne ñoo volontaire def ko, lépp loo xam ne lu ñor lu ñu jàpp ne bëgg-bëggu sëriñ bi rek ñu def ko, ñu ngi ci sant taalibe yi nga xam ne ñoo def loolu. Bokk na ci li nga xam ne itam ñun ñi nga xam ne sëriñ bi dénk nañu liggéey bi def nañ ko ci ren, mooy ubbil nañ màggal gi organisation commission bi ab site boo xam ne site officiel la, boo xam ne lu jëm ci màggal ku ci bëgg xam dara boo ci jaaree da nga ko xam. Am na ay journal itam yoo xam ne génn nañ ko, yoo xam ne moom itam ay taalibe Serigne Touba ñoo ko maye, amut àndut ak publicité dara, taalibe Serigne Touba ñoo ko maye def ko addiya. Loolu itam képp koo xam ne bëgg nga xam dara ci màggal gi daañu la ko leeral. Yu mel noonu daal ak bis yoo xam ne itam fas na yéene mboolem ci région yi.
Bis yoo xam ne dañ koy def ngir waajale ko màggal gi, fàttali taalibe yi lan mooy Serigne Touba, fàttali taalibe yi lan mooy njàngalem Serigne Touba, fàttali taalibe yi la Serigne Touba newoon. Bis yooyu itam ci région yëpp ak ci àdduna si yëpp, Serigne bi joxe ci ndigal ba fas na yéene def ko waajale ko màggal gi. Loolu itam ñu di ko yëgal taalibe yëpp. Màggal gi nag day loo xam ne ni ma ko doon waxee léegi rek, Serigne Touba moo ko tudde baatu màggal. Serigne Saliou mos na koy wax, ndax dañ ko tudde woon ak tabaskiwaat ngir bañ bi daa nag tax mu ne buñ ko wooyee tabaskiwaat nañ koy wooyee ak màggal. Kon nag loolu nag ci ñëpp bàyyi xel, ndax da ngay faral di dégg ñu naan pèlerin yi ak ujaaje, xëy na sax li ñuy wax mustalax la, waaye ñu bàyyi ci xel ndax Serigne Touba dafa bañoon bi daal lool. Nañ fexe ba di ñu dimbali daal di ko wooyee màggal, ndax fii ñuy ñëw Touba defuñ ko ajukaay, dañuy jaawale ni wa xajjatan liman bi dox fi irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. Nañ xam ne Touba taalibe yi ñëw fi ngir aj, dañ fay ñëw ngir siyaare si seenu sëriñ. Kon nag nit ñi itam ñu dimbaleen ci baat yooyu nga xam ne dañ koy àbbu di ko jëfandikoo, donte ayut itam ñoo xam ne Sëriñ Touba daal ak màggal la woote, baat bi ci moom lañ ko njëkk a déggee, noonu ko Sëriñ Saliou waxee. Di fàttali itam nag gàmmu gi, nee na ni ko Sëriñ Touba daa diglee rek, ñoo xam ne gàmmu gi sëriñ bi da ko daa defal boppam, màggal gi nag da ko santaane. Ahyaytu mawlida nabi min asasi 1301 ci la ko Serigne Touba tàmbali. Loolu nag boo ko xoolee du sori ay 1882 wala 83. Kon Serigne Touba yàgg naa gàmmu. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttaliwaale bokk jullit yëpp. Fépp foo xam ne kër Serigne Touba am na fa, ñu fexe ba def ko fa. Fépp foo xam ne nag Serigne Touba amu fa, mbokk jullit yu fa daje di fa gàmmu, ñu fexe ba def ko fa, da ànd ko bokk jullit ya koy def. Bis bi nag mi ngi daje ak ni ma ko waxee léegi, àllarba 18 ci weeru safar, di la 3 février incha allah. Sëriñ bi itam nee na mi ngi sant bu baax kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp, bàyyiwu ci kenn, mi ngi jokk ci ñoom bokkuk lislaam gi nga xam ne bokk na ko ñoom, di yokk ci ñoom bokkuk deret gi nga xam ne bokk na ko ñoom. Nee na na wa kilifaam yu teddee defoon ak seen kilifa yi ñoom ba mu agsi ci moom, fas na yéene diggante bi gën a tax gën a baax. Nee na mi ngi jokk bokku lislaam gi, lépp loo xam ne ñu ngi koy def ngir lislaam na yëg ne mi ngi koy ànd ak ñoom te koy bokk ak ñoom. Sëriñ bi wax rek ne mi ngi sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Touba, rakkam yëpp. Nee na bàyyiwu ci kenn, mi ngi leen di gërëm ci ànd bu rafet bi nga xam ne ànd nañ ko moom, te Sëriñ Mountakha junj na ko léegi. Sëriñ bi nee na sant na leen ndax xam nañ ne bokk gi ñu bokk moom Sëriñ Touba wane nañ ko te jàpp nañ ko Sëriñ Touba. Kon nag mi ngi leen ci sant bu baax te di ñaan ñoom itam ñu yàgg ànd ak moom lool, te li ñuy fas yoom ngir Sëriñ Touba sëriñ bi defal leen ci lu kaw seen jot. Di sant itam mboolem bokkam yi nga xam ne seeni maam Serigne Touba lañ bokkal, ñëpp itam bàyyiwu ci kenn. Yaakaar naa am na ñu leen fi teewal sax, nee na ñoom itam bàyyiwu ci kenn, mi ngi leen di sant bu baax ci ni ñu ànd ak moom, ak mboolem ñi nga xam ne seexi Serigne Touba lañ. Nee na bàyyiwu ci kenn, mi ngi gërëm ñëpp. Ñooñu itam kenn ku ne na maamam àndi woon ak Serigne Touba noonu itam waxtu ne ñu ngi ko fedd sëñ bi, saa suñu xëyee seen positif yi gën a yokk. Kon nag ñoom itam nee na mi ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm yi taalibe yi, di gërëm yi daayira yi nga xam ne daayira Cheikhul Khadim lañ, nga xam ne am nañ ci réew mi ak bitim réew, ci àdduna sépp. Foo dem lu dëkk xat-xat ak lu mu néew néewi Sénégal, dajeel dañ fa def fa daayira Sëriñ Tuubaa di ko indi sëriñ bi. Sëriñ bi nee mi ngi gërëm daayira yëpp, di leen xamale itam nag ne bépp daayira boo xam ne ñëw na ba agsi te gisu ko itam, na xam ne pësteefam àgg na. Ndax kat am na ñoo xam ne daa leen jóge fii ba xumaag ba àgg te duñ gis Sëriñ Tuubaa, te buñ demee seen pësteef dana leen àggal ba mel ni gis nañ sëriñ bi. Kon nag nañ xam ne loolu ñu doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa ba tey jii itam ku ñëw ci sëriñ bi di ko sàkku ci moom, boo agsee fekk mu xat, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa moo yokkoo noonu ba tax sëriñ bi ñëpp mënuñu àgg ci moom. Waaye nag ñëpp yëg ne yëg na leen, ne ñëpp xam ne seen jëf mi ngi agsi ci moom, tam ngi leen ko tabali Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi mi ngi koy fàttali ñëpp, di ci woo bokki jullit yëpp ak bokki taalib yëpp, te xam ne nii ko sëriñ bi waxee léegi, bis bii rek mooy bis bi Sëriñ Tuubaa santaane. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak daraje Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mii nga xam moo fi jëm Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi yàggal, suñ borom yàggal fi sëriñ bi lool tam ànd ko wér. Ba ni ko Sëriñ Mountakha waxee léegi rek, li mu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi ak coono lépp mu àggale ko ci jàmm ni mu ko bëggee, ànd ko bokki taalib yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
يقود لي حيث أكون الله تبشير لا إله إلا الله ساق لغير الله فيما ينبى كما ساق قلبي وعلى الجنبى.